Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Fépp fooy mën a nekk rek, ñu ngi ko fay fekk, jox ko loxo, di leen ziar bu baax, di leen tatagal, di leen ñaanal bu baax seen jàmm ak seen jàmm yaram, di leen bëggee, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Tey nag ñu am mbégte bu baax a baax a baax ñëw ci seen plateau bu mag bi nga xamante ni moom mooy Kawtef. Kawtef nag, comme ni ma ko waxee woon rek, boo ko déggee rek nga xam ne lu rëy moo xew. Kawtef nag tey dañoo innové, macha Allah, def loo xamante ni dañoo bëgg képp kuy sénégalais, képp kuy mbokk àdduna bi daal di bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy Kawtef, ndaxte yu doy waar moo fi am. Bala maa xuus nag ci waxtaan bi, damay dalal ki nga xamante ni moom mooy sama invité, waaw, di nit koo xamante ni baax loolu, muy Ameth Seye, borom taax yi kaw. Ameth, maa ngi lay ziar.
Aba, maa ngi lay fay.
Noo def ak coono?
Maa ngi sant bu baax.
Waaw, mi ngi noonu. Ameth, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi.
Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, salaamaaleykum Thiès, salaamaaleykum téléspectateur Xeweul TV. Maa ngi siyaar kullukum ku may seetaan, di wax ni ki nga xam ne mooy Aba, émission bi muy def mu tudd Kawtef. Donc nekk na émission boo xam ne si ni gëm naa ni incha Allah à l'avenir, donc bu ngeen ko toppee, suivre ko, di ngeen am ay surprise yu bëri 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 yoo xam ne si ni mu ngi ci dëkk bi tey di sonal nit ñi. Donc nit ñi war cee dugg jaamu ci Yàlla. Donc incha Allah rabbi, bu ñu gënee xuus dinañ ci gën a waxtaan ak moom. Maa ngi siyaaraat ñëpp, di nuyu ñëpp.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ñu lay kontaanee bu baax, Ameth Seye. Tey nag Kawtef dafa ñëw indi benn cas bu spécial, cas boo xamante ni képp kuy jullit, képp ku nga xamante ni mi ngi ci doomu réew mi di am yëg-yëg rek, bu ñu la wanee cas bi sa yaram dina daw. Donc nag ñu fas yéene ànd ak mbokki sénégalais yépp, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Thiès. Tey nag cas bu spécial bi nga xamante ni moom la ñu am, ñi ngi ko amee ci ki nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye, Baye Laye Mbaye. Baye Laye Mbaye mu doon nit koo xamante ni dafa am benn feebar boo xamante ni daf koo dab. Waaw, judduwaale wu ko, daf koo dab. Mu doon feebar bu metti boo xamante ni boo ko gisee, yow mi nga xamante ni yow yaay borom yërmande, di nga ko yërëm. Ñu bëgg nag képp ku nga xamante ni jullit nga rek, képp ku nga xamante ni sénégalais nga, rawatina waa bitim réew, ñu gestu ki nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye, jàppale ko ci feebar buy metti bi nga xamante ni moom moo ko dal. Sans plus tarder rek, dañuy jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu mbokk téléspectateurs yi ak suñu mbokk internet yi, wan leen li nga xamante ni moom mooy élément boobu nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye. Waaw, di dund lu metti, di dund lu metti loo xamante ni daal ba ñaan na Yàlla mu teggeeku ci kawam, loo xamante ni du yàgg dara. Képp ku nga xamante ni responsable nga, képp ku nga xamante ni yaa ngi ci réew mi di dimbali doomu aadama yi rek, xoolal ki nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye. Baye Laye Mbaye, ñu xool li nga xamante ni moom mooy élément boobu, daal di ñëwaat ci suñu plateau Kawtef.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Ma doon ñaan ndimbal pour ku ma dimbali gi Yàlla tax rek, ndax li ma dal di metti na trop. Dama daan dox comme samay morom. Maa jékki-jékki rek teewul rek kii ma arrivé ma, mu metti lool trop sama côté. Su ma tamit samay parents tamit ñoom amuñu moyen bu ñu ma mën a dimbalee. Léegi samay xarit laa gis rek, ñoom ñun dañuy jàpp ci affaire bi pour wutal ma ndimbal, ñu faj ma te Yàlla tax. Ndax lii metti na trop, metti na trop. Damay bëgg a jug sax, nu ma mën a jug, ma xam lii rek natt suñu borom Yàlla moo ma ko teg. Ndax bu ma soñoon nag di dox comme ni ñëpp, dama bëgg nag xeebuma kenn ku ma mën a dimbali te Yàlla tax rek. Ñoom Macky, ñoom kii, ñoom Bougane Gueye Dany ak ñoom Wally Seck ak ñoom Youssou Ndour, ñëpp ku ma si bëgg a dimbali rek nga dimbali ma te Yàlla tax. Ndax feebar metti na trop. Maa ngi nuyu ñëpp kay, su mën a def rek ci sa waay kàttan rek dimbali ma te Yàlla tax, ndax bëgg naa faju trop. Des fois damay toog sax di toog toog bu yàgg, sama tànk yi commencé neewi te duma xam lu ko waral, ko feebar bi la. Ndax bu ma soñoon nag di dox comme ñi ñëpp. Sama xarit yi ñoom bëgg ma dox rek lañ bëgg, moo tax ñuy sonn ci affaire bi nii. Te bu ma soñoon nag su ma waay ji mën a dimbali rek nga dimbali ma te Yàlla tax. Sonn naa trop, gisuma sama yaay, ñëpp dañ maa daw, amande na ma. Ma soñoon nag gis ku ma dimbali te Yàlla tax, ñi dimbali nit ñi ñëpp ñu dimbali ma te Yàlla tax, ndax li ma dal nii metti na trop.
Da nga daan jàng école?
Waaw, dama daan jàng école. Feebar bi moo ma arrivé ma bàyyi jàng.
Mosoo liggéey dara encore bi nga bàyyi jàng?
Non, dama doon liggéey kay.
Loo doon liggéey?
Dama doon jaay ay damaa demoon, damaa daajul taabal.
Di jënd ay chips ak ay bonbon, lépp di si daan doole. Yëpp ci laay jënd, ci laay jënd reer, ci laay jënd ndékki. Du ma ñaan kenn, ndax lu ma am rek doy loolu, doy naa ko ak Yàlla.
Fi nga nekk seen kër la wala da ngaa loué?
Waaw, suñu kër laa nekk nii, suñu kër famille.
Kër famille. Sa papa moom benn réaction defu ko wala?
Non, sama papa moom dafa mel ni waaw mooy loolu.
Maanaam mooy loolu comme pour mu leer.
Moom dafa mel ni daal feebar bi moom dafa mel ni moom feebar bi moom dérangé wu ko.
Dérangé.
Waaw.
Sa yaay mi ngi Sénégal?
Sama yaay mi ngi Mauritanie.
Mi ngi Mauritanie.
Waaw.
Mosoo jokkoo moom dara sa wàllu feebar bi?
Non.
Xam nga est-ce que yëg na ni sa xew li dal na la?
Bi ma nekkee xale la.
Bi nga nekkee xale?
Waaw.
Boo fekk na sa yaay dem.
Ba fekk na sama yaay dem.
D'après li ma déggee, sa yaay ak sa papa àndatuñu sëy quoi.
Waaw.
Ok. Kon daal li ma gisee daal, bëgg nga daal feebar bi daal sonal na la trop quoi.
Waaw, feebar sonal na ma trop.
Ok. Waaw, bon xam naa da ngay woo waa mairie, ñoom Talla Sylla def naa.
Waaw, maa ji di woo ñëpp, ñoom Talla Sylla ak ñu nekk kees ñëpp. Bàyyiwuma kenn, ku ma mën a dimbali te Yàlla tax rek nga dimbali ma.
Waaw, mi ngi noonu mbokk yi, ñun ñoo ko gisandoo. Mu doon loo xamante ni yéeme na trop. Kaddu yi nga xamante ni moom la Baye Laye Mbaye wax daw na yaram, daw na yaram. Ahmed Seye, mu doon loo xamante ni dafa daw yaram trop trop trop. Kii nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye doon nit koo xamante ni feebar bi daf koo dab. Donc muy woo autorité yëpp, di woo mbokk téléspectateurs yi, di woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor doole, mu am ci ñoom yaakaar loolu. Lan ngay wax si li nga xamante ni moom la ñu wane léegi muy Baye Laye Mbaye?
Aba, man personnellement bi ma seetaanee élément bi, man j'étais ébahi, dama jaaxle te dama tiit te dama choqué, ndaxte élément bi doon na élément boo xam ne si nii vraiment man daf ma tiital. Li tax mu tiital moom mooy ni que maanaam nit koo xam ne si nii ci fauteuil roulant la nekk, lépp lu muy def moo koy defal boppam.
Moo koy defal boppam.
Nit koo xam ne si nii maanaam am na ay jafe-jafe ci àdduna. Nit koo xam ne si nii maanaam bëgg na nit ñi taxaw ko, bëgg na nit ñi daal di koy jàppale, mais gisul kenn, amul kenn. Lu waral loolu?
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla, man su ma jàngatee li nga xamante ni moom mooy élément bi, donc damay part de responsabilité yi nga xamante ni moom moo am ci Baye Laye Mbaye, dama koy teg ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay waajuram, parce que nit ki moom li la dal nga nekk xale, parce que xale mënulul boppam yenn yi, surtout nga doon koo xamante ni amoo doole. Faw nga am ku la jàppale, surtout bu la yenn yi dalee. Te li gën a garaaw ci cas bi nga xamante ni moom moo dal Baye Laye Mbaye, dafa doon loo xamante ni daf ko dab. Ay temps daf daan am na ay xaritam yoo xamante ni daf daan ànd ak ñoom di foo di kaf. Dem na ba benn moment boo xamante ni xaritam bi nga xamante ni moom moo ko gën a jege, muy ki nga xamante ni moom mooy Assane Gueye. Assane Gueye moom moo ko gën a jege. Bu ñu daan ànd sax ñoom ñaar, buñ ko bëmaxee sax mu daanu. Ci moment boobu la ko feebar bi di attaqué. Donc kenn deful benn réaction, ñu bàyyi ko sàgganee ko ba nga xamante ni chaise bi nga xamante ni sax, chaise bi nga xamante ni moom lay toog, moom moo ko jëndal boppam, góorgóorlu ba jëndal ko boppam. Donc mu doon cas bu yéeme.
Non, si
cas bu yéeme. Loolu la, ban jàngat nga ci am loolu?
Ndaxte man boo xoolee bi ma xoolee élément bi, affaire bi li ma gën a choqué mooy ni que d'après bi ma seetaanee affaire bi, en plus ñu expliqué ma que ni moom maanaam lépp lu muy def moo koy defal boppam.
Moo koy defal boppam.
Chaise roulante bi mu toog, moom moo ko jëndal boppam. Ci lan la ko jëndee ak fan la jëlee loolu noonu? Dafay def commerce. Naka lay def pour def commerce? Donc kii di Baye Laye Mbaye dafa doon koo xam ne si nii population bi war nañoo xool ci moom. Ndaxte newul ni handicapé laa rek, damay toog ni yet ni yasar. Déedéet. Dafa dem daani dooleem ba am loo xam ne si nii amaana dina ci mën a wëyal àddunaam. Mu daal di continuer di ñafe laay fam, mu continuer di xeex pour que kenn bañ koo yab. Ndaxte kat, mais handicapé, cela ne veut pas dire que ni yow sous-homme nga. Être handicapé ne veut pas dire que ni yow mii dañ laa war a bannir, waratoo bokk ci population bi. Être handicapé ne veut pas dire que donc da ngaa war a toog di ñaanaatu, déedéet.
Non, non.
D'accord ma loolu. Donc Baye Laye Mbaye lii ko daal dafa metti, metti na ba ci kanamu Yàlla. Te li nga xam ne si ni maanaam mu ngi koy def di jaay, di Jàppale boppam ci maigre moyens yi nga xam ne si ni am na ko. Mais loolu képp koo xam ne si ni maanaam Yàlla daf laa teg ci même situation bi, da nga war a def sa kéemtalaay kattan ba Baye Laye Mbaye mii daal lay doon roy waay. Bu kenn toog di ñaan, déedéet, handicapé nga, mais demal nga wutloo moomal sa bopp, demal jéemal, ndax boo jéemee ñu daal la ci fekk si. Mais boo bëggee toog di tàllal loxo, loolu du wëy. Te nag lii nii, je pense que ni tey suñu autorités yi, ñi nga xam ne si ni amaana am nañ kàddu, ñi nga xam ne si ni tey bu ñu waxee ñu dégg leen, lii dañ ko war a seetaan, ndaxte lii kat dafa doy waar. Lii dafa doon lu yéeme. Li tax mu yéeme nag mooy ni que premièrement responsable yi, ñi nga xam ne si ni maanaam ñoom ñooy ay waajuram, wax nga ko léegi, ki nga xam ne si ni moom mooy yaayam, anamu feebar bi daf koo dab, mais feebar bi bi mu ko dabee exactement, famille naka la ñu réagir? Papaam, yaayam, ay tantam, ay bàjjenam, ay magam, wala est-ce que am na ko ñoom sa famille, naka la ñu réagir bi nga xam ne feebar bi dal na ko? Ay xaritam bi nga xam ne si ni tey ñooy ànd ak moom guddeeg bëccëg, di ko jàppale, di ko defal lépp, ñoom bi feebar bi amee naka la ñu réagir? Est-ce que jug nañ ci saa si daal di dem saisir les autorités? Est-ce que jug nañ ci saa si daal di dem ci nit ñi nga xam ne si ni Yàlla dénk na leen baat, ñu waxtaan ak ñoom? Est-ce que def nañ ci ay jéego? Donc je pense que foofu point d'interrogation la boo xam ne si ni dañ koy bàyyi ak mbokk ñiy seetaan, ñoom dinañ ko mën a analyser, et comme ça ñoom aussi dinañ ci indi peut-être ay commentaires pour que ñun aussi ñu daal di mën a xam exactement kii di Baye Laye Mbaye, ñi nga xam ne si ñooy fameem, naka lañ ko taxawoo, est-ce que taxaw nañ ko wala est-ce que dañoo toog di ko seetaan?
Mi ngi noonu.
Ndaxte suñu Sénégal dafa xaw a doy waar.
Dafa yéeme, mi ngi noonu. Waaw, donc may kontaan trop ci ki nga xamante ni moom mooy sama invité di Ahmed Seye. Donc kàddu yi dégg nañ ko. Donc man li ma mën a jàngat ci mbir mi mooy que ay xaritam, donc mu am ñaari xarit yoo xamante ni dañ koo jàppale, ñoom ñoo koy sang, lu mu soxla maanaam rek ñoom ñoo koy defal, muy guddi muy bëccëg. Ki nga xamante ni moom moo ci jiitu muy Assane Gueye, doon koo xamante ni dafa jege Baye Laye Mbaye lool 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 lool. Day nekk ba Dakar, mais xoolal bu wootee sax Baye Laye Mbaye nekk ci ay jafe-jafe, day quitter Dakar rapidement possible, ñëw taxawu ko, daal di delluwaat. Donc ki nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye amul fay ki nga xamante ni moom mooy Assane Gueye. Assane Gueye doon nit koo xamante ni ku am yërmande la, ndaxte bi nga xamante ni moom la Xewal TV ubbi, bi nga xamante ni la Xewal TV ubbi li nga xamante ni moom mooy suñu émission bu mag bii di Kawtef, rapidement possible rek dafa def réaction, woote fi nga xamante ni moom mooy émission Kawtef. Donc waxtaan ak ñun ci waxtaan boo xamante ni ñun sax suñu yaram da doon daw. Ñu xam ni kii war nañu mën a taxaw pour jàppale ko, pour ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi pur et dur, ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di dimbali doomu adama yi, pour que ñu dimbali ki nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye. Donc Baye Laye Mbaye, maanaam ñi nga xamante ni ñoo ko sàgganee, muy ay parents am, muy ay dëkkandoom, parce que gis nga nit bu ko lu metti dalee, au moins sax bu dul ay waajuram, ku ko jege, tantaam wala nijaayam wala ay jarbaatam wala ay ñoo xamante ni dañ ko jege daal, maanaam def ci loo xamante ni après ñeneen ñi nga xam ni ñoom ñooy ay jàmburam ci ñoom, su ko defee ñu mën koo appuyer. Mais dara kenn defu ci benn réaction. Man xaw ma qu'est-ce qui passe ci li nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye ak mbokkam. Donc yow mi nga xamante ni yow yaay yaayu Baye Laye Mbaye, nekk fi nga xamante ni mooy Mauritanie. Donc dañu bëgg ngir Yàlla ak yonent bi, boo déggee li nga xamante ni moom mooy émission Kawtef bi, nga def réaction te xam ni sa doom sonn na. Sa doom sonn na ba ci kanamu Yàlla. Ndaxte boo ko gisee rek di nga am ci moom yërmande. Donc par rapport ak waajuram bu jigéen, xawma ban jafe-jafe la am ak moom ba nga xamante ni du ko nemmeeku, parce que bi mu ko gëjee gis yàgg na. Bi mu ko gëjee gis yàgg na, wax na ko ci biir yi wax, maanaam ay waajuram, bi mu gëjee gis ay waajuram yàgg na trop, mu doon loo xamante ni lu ko métti la. En fait loolu noonu sax mën na yokk feebaram.
Bien sûr, Abba.
Mën na yokk feebaram ndax dafa am lu ko manqué.
Gis nga tey jii nii, bu fekkee da ngaa nekk ci situation, ñi la war a taxaw dëgg taxawuñ la. Mais ana fan ngay jooytoo sa naqar? Bu fekkee da nga nekk ci situation, say waajur ñoom ñoo lay war a njëkk a taxaw. Mais tey bu fekkee yow sa ndey ji lay jur, gisuloo ko, dégguloo ko, xamuloo ci lu mu nekk. Mais ana yow naka ngay amee bànneex pour surmonter li nga xam ne si ni moom moo la dal? Ngay nekk ak say waajur. Laa dinañ mën a comprendre. Boo xëyee nga gis leen, tey lépp loo xam ne si ni dalay metti à 100 %, dina wàññeeku ba ne serait-ce que 50 %.
Billaay.
Ñoom aussi dinañ am lu leen metti. Mais papaam la nekkal. Mais ana yaayam? Fan la yaayam nekk?
Donc comme ni nga ko waxee léegi, yaayam amaana tey mënuñu cee wax loo xam ne si nii day bëri. Mais moom bu seetaanee li nga xam ne si nii moom mooy émission bii di Kawtef, ñuy wax ci doomam di Baye Laye Mbaye, lu metti dal ko, na réagir, ndax doomam kat soxla na ko, doomam yittewoo na ko, doomam soxla na gis yaayam. Te amaana day li ko metti yëpp, bu gisoon yaayam lu ci bëri tey ñi dina faat.
Dëgg la.
Ndaxte mu ngi jéemal bopp, toogul rek daal di ñàkk ñaa sax, déedéet.
Dëgg la.
Mu ngi jéemal boppam, mu ngi def kéemtalaay kàttanam pour génn ci mel ni ay moroomam. Mais yaayam ji nga xam ne si nii tey xamuñu fu mu nekk ak ca lan la nekk.
Ca lan la nekk.
Bu gisee lii, ñu ngi koy ñaan ngir Yàlla war a sóoli mu daal di maanaam feeñu kii di doomam di Baye Laye Mbaye, ndaxte kat soxla na yaayam. Képp ku nekk ci naka da ngay soxla say mbokk, waxuma laa nag say waajur.
Mi ngi noonu.
Mais ñi nga xam ne si ñoom ñooy ay xaritam, ndaxte man kaawam bi dama cee jàngat benn mbir. Mbir ma jàngat mooy lan? Mooy ni que maanaam xarit dina gën doomu ndey. Gis nga, xarit dina gën doomu ndey.
Dëgg la.
Tey jii nii bi ma amee problème, ñan la gis? Ay xaritam. Ay xaritam ñoo koy jàppale. Gis naa nee nañ ma ci interview bi, xarit yi ñoom ñoo koy defal lépp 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 lépp, ay xaritam ñoo ko koy defal. Donc foofu noonu lan lañ fi mën a jàngatee, mbokku jullit yi? Mais que ni tey jii nii say xarit da nga leen a war a fonk, da nga leen a war a respecté, ndaxte xarit du moroom. Boo amee problème moom ngay njëkk a gis. Ak lu la mënti dal ci àdduna, say xarit ngay njëkk a gis, ndax ñoom ngay toogandool, ñoom ngay fowandool, ñoom ngay waxtaanandool. Problème boo mënti am ñoom ngay gis. Donc man je dis que ni kii di Baye Laye Mbaye tey war naa yee ñu bëri.
Dëgg la.
Ñu gën a jàpp seeni mbokk, ñu gën a jàpp seeni ñoñ, ñu gën a fonk xarit.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndaxte kat bu leen neexoon ñoom aussi mën nañ daw seen responsabilité, ndax ay xarit rek lañ.
Dëgg la.
Mën nañ daw seen responsabilité.
Dëgg la.
Mais defuñu ko. Dañoo ñëw jege ko, wan ne ko kat nit nga ñuy nit, jullit nga ñuy jullit. Te kat jullit bu la tiis dalee, nit ñi dañoo war a taxaw jàppale la ci, te ñoom ay xaritam jàppale nañ ko ci. Donc foofu aussi loolu dinaa ko ci jàngat.
Dëgg la.
Donc beneen mbir bi nga xam ne aussi awaa bëgg naa ko ci wax mooy ni que maanaam li ma gën a touché mooy ni que mu ngi def commerce. Te loolu dafa doon Extra.
Dafa am solo. Dafa am solo.
Dafa am solo.
Dafa am solo trop.
Mënoon naa toog rek, mais defu ko. Mu ngi def commerce, mu ngi jaay. Pour lan? Pour bañ ko ko yàq.
Pour bañ ko yab.
Pour lan? Pour bañ ñu ne kii handicapé la, malgré que ni maanaam am na lu manqué ci moom. Te kat dafa soxla ndimbal, te kii ku ñu war a dimbali la. Ku ñu war a dimbali la.
Donc Ahmed, li ci am solo, li ci gën a am solo te marqué ma ci li nga xamante ni moom mooy kaw Baye Laye Mbaye bi, dafa taxaw ni ma man rus naa taxaw di ñaan kenn. Te xale la.
Ndeysaan.
Nee na moom rus na taxaw di ñaan kenn, moom moo waral mu wut benn bitigu mbagam di ci daan dooleem, lépp lu mu am rek di ci suturlu. Donc nag ñu profité nag dugal benn témoignage bu am solo boo xamante ni benn xaritam bu ko jege moom moo ko def. Ki nga xamante, képp ku nga xamante ni tamit bëgg naa dimbali ki nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye, da nga koy woo, da ngay woote ci numéro bi 70 517 32 33, c'est 70 517 32 33. Donc nag si la ñuy profité rek dugal élément bi nga xamante ni moom mooy Assane Gueye, jege ko loolu macha Allah. Donc ñu seetaan élément bi te dikkaat ci plateau bi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa Xéewal gi TV. Je m'appelle Assane Gueye. Tey nag dama fi ñëwoon pour di lancer appel sama xarit, sama doom ndey Baye Laye Mbaye. Mu ngi dund benn feebar bu garaaw nag, mu bëggoon nag ku ko ci jàppale parce que xale la, en plus mu ngi dund lu garaaw ci famem, parce que à l'époque papaam ak yaayam nekkuñu, dañu divorcé. Moom nag mu ngi dund feebar bu garaaw boo xam ne sonal na ko depuis enfance am, daf ko dab nag ba muy am 6 ans, 7 ans yooyu mu ngi dund feebar bi, mu metti lool, gisul ku ko ci mën a taxawu, parce que nga feebar rek te xamoo sa feebar bi la dal, loolu dafa metti, parce que mësul dem hôpital bañ defar ko rajo wala analyse wala dara, à cause de manque moyen moo tax amul loolu lépp. Léegi nag man ak sama xarit bi ñuy dund loolu chaque jour te di ànd ak moom muy metti. Léegi nag un jour ma ne ko nañ pourquoi pas mënuñu lancer appel ci média yi pour xool ku ko mën a dimbali, parce que Sénégal moom balaa ngaa faju il faut nga wax sa soxla nit ñi faj la. Ñu ni woon nag nañ ñëw fii Xéewal gi TV pour ñu jàppale ñu ci lu ci mën a am rek ngeen def ko ci réew mi yëpp dëkk ko. Damay lancer waale appel autorité yi ne Thiès ak monde entier, en plus yaayam ji ko jur, parce que yàgg na lool ba mu fi jógee ba tey tegu ko bët.
Maa ngi koy lancer appel aussi ni ko nag bu gisee lii pour mu ñëw dellusiwaat ci doomam, xool doomam ni mu toogee, parce que yàgg na trop muy dund feebar bu metti bi. Depuis nag 3 ans ci la ko poussé nii ba mu toog ci chaise roulante bi. Mais moom tamit mu doon ko jàmbaar, parce que li ko dal nii, bien vrai dem na jàng, mais dafa arrêté jàngam ndax mënatul continuer ndax mettit bu metti. Mais ba tey bàyyiwul loxoom, parce que ma ngi daaj keesam di ci jaay ay tàngal, ay chips yooyu di ci dund. Mooy loolu. Bien vrai que nag mënul yóbbu boppam ci douche, ci toilette yooyu, mais sama xarit bi nekk fii Thiès moom moo ngi koy jàppale. 2 jours, 3 jours day ñëw toog, yóbbu, jël ko, yóbbu ko ci douche bi, sang ko ba mu set, solo ko yére set, mu toog. Man moom maa ngi fi woon ba ma fi nekkee, daan naa def yooyu, mais léegi nekkatuma fi, maa ngi Dakar di liggéey. Mais bien vrai, chaque jour sama xel day nekk ci moom. Un jour na ma ne pourquoi pas mënuñu def loolu, ma wax ko sama xarit bi, ci lañ ci waxtaanee. Léegi ñu trouvé terrain d'entente, ci lañ gisee seen émission bi, ñu ni xaar ñu ñëw, pourquoi pas ñu jàllale ci suñu message, lancer appel pour le monde entier pour ku mën a jàppale suñu xarit bi rek. Loolu lañ leen ci bëgg te Yàlla tax.
Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen ziar bu wér a wér. Tey nag dañoo ñëwoon si télé bi Xéewal gi TV, ànd fekk sunu xarit bi nga xamante ni dafa am feebar bu ko dab. Feebar bi nag depuis xale la woon, mais ñun ñett ñi ñoo doon ànd, mais dem na ba instant bi moom da koo mën. 3 ans yi si kanam mën na ko trop, sonal na ko trop. Léegi nag ñun ñi nga xamante ni sësul si kenn, bu gestoo ñun lay gis, daanaka ay parents ñoo ngi fi, mais demee fa noonu. Léegi nag ñun ñoo xaroon suñu tànk tubéy pour jug dugg si télé yi ak rajo yi fépp rek, foo xamante ne fu ñu fa wootee ndimbal rek dinañu jàppale. Comme sama xarit bi moom wax na lépp di Assane, kon amatuma dara lu ma si teg. Képp ku ñuy dégg rek di autorité si réew mi, àdduna wër képpal, ñoo ngi lay ñaan Yàlla, ñoo ngi lay ñaan ngir Yàlla ak war a Rasuulillah, nga ñëw rek dimbali ñu. Bu fekkee rek tane nga ñu ak si Yàlla lu mu la xéewale, nga ñëw rek bokk ak ñu nattu bii nii, nga jàppale ñu ba Yàlla def mu tane. Parce que ñun ñi buñ ko mënoon a faj tey ji, bu ñu amoon ay moyens, dañuy jël charge faj ko, parce que suñu xarit la, depuis xale ba léegi ñooy ànd, dara changé wut. Kon nag duñ ko seetaan muy gën a yokk. Dañuy fu ñu mënti dugg rek, fu ñu xam rek ne buñ fa demee dinañ am ndimbal, am kuñ jàppale rek, danañ fa dem. Lii mooy ñoo ngi woo ñëpp nag, autorité yëpp, Thiès, Dakar, baw ñu kenn, àdduna wër kémpal, ku ñu dégg rek sa yaram di daw, boo ko xoolee rek war nga ñëw rek dimbali ñu te Yàlla tax, parce que soxla na ndimbal nii instant bi trop trop sax soxla na ko. Ñoo ngi siy woo képp nag ku ñu mën a dimbali rek nga ñëw woo, ñoo ngi la siy woo.
Feebar bi ban façon feebar moo ko def?
Feebar bi nag, comme que sama xarit bi ni mu ko waxee, mënuñu laa wax bi ban façon feebar la, parce que ñun ñett ñii Yàlla def na ne ba ñu nekkee xale ba léegi ñoo fowandoo, màggandoo, àndandoo ba ni ñu toll. Moom mii daan na ànd ak fépp lañ daan dem, ñun ñett ñoo daan ànd di fo, di dem, di doxi fu ne. Mais dem nañ ba instant bi nga xamante ni ba nga koy commencé dal nag, tànk yi lay commencé di bañ, ba bu taxawee boo ko defee nii rek mu daanu, wala xeer bu ndaw bu ko laalee mu faqasalu daanu, ñu daal di yëkkati. Fu ñu àndee bu ko xeer daanale ñu yëkkati, duñ ci tàyyi mukk. Ba dem na nag ba feebar bi aggravé na, ba mujj gi téye na tànk yi, lépp lu muy def dañu koy defal, mënatul dara. Man instant bi mënumaa toog sax un jour boo xamante ni gisuma ko, su ma ko defee rek nekkul lu ma gënal, parce que su ma sañoon heure bu ma xëy dinaa ko teg bët, xool si lu mu nekk, parce que ay parents am négligé nañ, ay frères am, mooy loolu. Mais ñun ñi ko Yàlla booleel ñoo ngi si def lu ñu mën. Ba tax na daal ku ñu si mën a jàppalee rek ñu jël. Ñoo ngi si woo ñëpp nag, bawuñu kenn, képp ku gis lii rek nga ñëw dimbali ñu si, bokk kook ñun. Ay 2000, ay 2018, 2017 yooyu lañ remarqué nag feebar bi moo ngi koy ëpp doole, parce que ñun ñoo daan ànd di dem fu ne. Mais feebar bi mu ko dikkee, boo ko bu jékki bu taxawee tey, su ma xëccoon bopp bi nii rek mu topp ma daanu, nga yëkkati. Bu dee dox ba xeer bu ndaw laal ko tamit mu faqasalu daanu, ñu yëkkati. Noonu la feebar bi dikkee, ñu négliger ko. Xam nga ay parents amuñu moyen, mooy loolu. Ba feebar bi nag gën koo mën, si la toogee nag ci siège bii nii.
Moom depuis boobu léegi mosul dem hôpital?
Yëguma ko de. Kon bu demee hôpital tamit yëgu, mosul dem hôpital, parce que ay parents am mën nañu waaj, papaam boo waxee ay frères am dinañ dem, dinañ dem, ba feebar bi li muy gën di màgg muy gën di yokk.
Témoignage bi nga xamante ni moom la Assane def, ndaxte ku déglu témoignage bi rek sa yaram war naa daw. Parce que moom façon moyen bu ne maanaam jéem na koo wut pour dimbali ki nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye, amul benn solution. Donc nag moom moo tax muy wër réseaux sociaux yi, fépp fu mu xam rek dem na fa, waaw, pour que jàngoro boobu nga xamante ni moom moo dal Baye Laye Mbaye. Te li ci gën a garaaw mooy Baye Laye Mbaye bu toogee Bu toogee lu yàgg rek, tànk yi day commencé neewi.
Ndeysaan.
Di ko sonal, mujj gi dañ koy obligé wàcce ko mu tëdd tuuti, xam nga. Mais ba tey tànk yi boo ko xoolee xam ni tànkam yii nii, macha Allah, yéeme na trop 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 trop.
Mais dafa metti.
Dafa metti.
Dafa metti.
Metti na trop, metti na trop. Donc bu leen fàtte nag suñu numéro service commercial mi ngi noonu si suuf écran bi, macha Allah. Képp ku nga xamante ni rek bëgg na ca jot Xéwal TV, waa Xéwal TV rek, donc wooteel ci numéro boobu nga xamante ni moom moo nekk ci suuf écran bi. Donc nag di profité di wax li maa ngi gërëm bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Afia, Afia Bongo, maa ngi koy ziar bu baax. Nit ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu, nit ku Yàlla baaxal. Donc mu doon ku baax koo xamante ni macha Allah, maa ngi koy gërëm fu ma toll, maa ngi koy gërëm. Donc kaw Baye Laye Mbaye, ndaxte man Baye Laye Mbaye daf ma def problème ba léegi, daf ma def problème. Di ñaan nit ñi, képp ku ko bëgg a dimbali rek na woote ci numéro bi 70 517 32 33. Képp ku bëgg a dimbali Baye Laye Mbaye te Yàlla rek tax, wooteel ci numéro boobu. Xeebuñu ñaar dërëm kenn, xeebuñu dërëm kenn. Lu waay am rek te Yàlla rek tax nga defal ko ki nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye. Maanaam Xéwal TV, dama leen di jiital ci li nga xamante ni moom mooy maanaam émission Kawtef bi, ci social bi, parce que Xéwal TV tamit ay borom yu baax rek ñoo fi nekk. Maa ngi leen di woo ci li nga xamante ni moom mooy kaaw Baye Laye Mbaye bi. Képp ku nga xamante ni bëgg na koo dimbali rek, nga dimbali ko te Yàlla nga Yàlla rek tax. Te Yàlla rek tax. Donc loolu dafa am solo.
Si.
Nan nga jàngatee maanaam social bi ci réew mi, maanaam nit ñi ni ñu dundee social?
Aba, Sénégal moom, on dirait que ni kumba am ndey ak kumba amul ndey moom moo fi dox. Maa ngi dégg benn waaye nee na gis nga nit, bul denc dara. Du ma wax turam, xam naa ko.
Dëgg la.
Borom baax. Koo xam ne si ni Yàlla baaxal na ko tey mu ngi def ci doomu aadama yi. Nee na nit bul denc dara. Lépp loo yor joxeel. Bul denc dara, joxeel. Ndax Yàlla suñu borom mi la jox loolu noonu, dalaa wax, dalaa sant pour nga joxe ko. Mais amaana tey jii boo ko téewee, mais amatul sens.
Dëgg la.
Te Yàlla mayewul, dafa dénkaane.
Dëgg la.
Donc li nga xam ne si ni Yàlla wërsëgalee na la ko, joxe ko. Comme Xéewal TV. Yàlla da leen a wërsëgal ñu am seeni moyens. Yàlla wërsëgal leen ñu bëgg a indi coppite ci dëkk bi ni muy doxee. Moo tax day ñu indi lii, mais li ñu def nii dafa doon lu doy waar. Jël cas étudier ko, teg ko ak seeni propre moyen. Te ku ci nekk xam na ni affaire yombul. Dafa metti.
Dëgg la.
Dëkk bi dafa metti. Mais ñoom ñu ngi ciy bay seen waar. Donc ñi nga xam ne si nii Yàlla da leen a baaxal, jàppale leen, may leen astuut, nañu gestu ñi nga xam ne si nii amuñu. Nañu gestu ñi nga xam ne si nii yoruñu. Nañu gestu ñi nga xam ne si nii Yàlla da leen a teg ay nattu. Nañu gestu ñi nga xam ne si nii Yàlla da leen a teg ay tolof tolof. Nañu gestu ñi nga xam ne si nii tey jii nii amaana seen lu bëri matul, seen lu bëri sottiwul. Donc social dafa doon loo xam ne si nii abaa mën nga cee jaamu Yàlla suñu borom.
Dëgg la, billaahi.
Nga am sa dërëm bii nii, nga bokk ko ak Fatima. Mais loolu dafa doon lu super. Nga am sa ñaar dërëm bii nii, dem jël ko daal di koy jox Aïda. Dafa doon lu super. Nga am sa ñaar dërëm daal di koy jox Aba.
Dëgg la.
Mais loolu yow xamuloo lan la la Yàlla suñu borom mën a may ci loolu noonu.
Dëgg la.
Mais dëkk bi dafa xaw a doy waar. Te lépp amaana kenn mënu ko wax. Mais li nga xam ne si nii mun naa ko wax ci social mooy ni que képp ku koy reeree ku ne doo fande.
Dëgg la, lu leer, lu am solo nga wax.
Képp ku koy reeree doo fande.
Dëgg la.
Képp ku yor, jàppaleen ñi nga xam ne si nii munuñu. Te nit ñi di bàyyi def ngistal.
Donc foofu ci point boobu noonu laay ñëw, parce que Sénégal li ko xamante ni moom moo ko yàq, ku ci nekk day toog di xaar nit ñëw ci yow ni la may ma ngir Yàlla ak yonent bi. Donc loolu ñi koy xaar ci Sénégalais yi dafa bari trop trop trop. May ñaan nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk doomu réew mi, ñoom ñoo nekk Sénégalais yi, di jullit àqan, nañu bàyyi loolu. Parce que doomu aadama bi, gis nga nit, gis nga boo ko xañee sa bopp rek, xañ nga ko sa bopp. Te ñii ñëpp gor lañu. Gis nga loo ñàkk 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 tamit da ngay ànd ak sa dignité.
Bien sûr.
Su ma wóoree ni su ma ñëwee ci yow doo faj sama soxla, du ma fa dem.
Déedéet.
Te bu fekkee da ngay xaar man ma wax la sama soxla, doo ko dégg. Donc ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay moyens, ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla wërsëgal, bu ñu xaar ñi nga xamante ni amuñu di ñëw ci ñoom di leen ñaan ndimbal.
Dafa doy waar.
Donc man loolu dama ko contre. Loolu dama ko contre. Gis nga nit ki boo ko xoolee rek war nga xam li mu soxla, war nga xam li mu yeyoo, nga dimbali ko te Yàlla tax. Te nit ñi léegi dañoo jikkowoo loolu. Dañoo jikkowoo loolu di xaar nga ñëw ñaan leen ñu xuggaliku.
Ah ouais.
Xam nga réyal. Xoolal, buñ la may waroon na may 200 000 sax, dañ lay may 50 000 pour bëgg nga ñëwaat.
Looloo fi bëri. Looloo fi bëri, looloo fi bëri.
Donc loolu moom dafa ñaaw. Dafa ñaaw.
Te loolu amul sens,
Donc ma ci profité nag di ci woo autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Thiès yëpp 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 yëpp, ñu dimbali ki nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye. Parce que soxla na ko trop. Sonn na.
Si.
Sonn na ba ci kanamu Yàlla. Boo ko gisee moom ni muy waxee rek nga xam ni kii sonn na. Donc képp kuy jullit rek, boo gisee li nga xamante ni moom mooy émission Kawtef, nga def réaction.
Bilaay.
Waaw, bu leen fàtte suñu numéro service commercial 76 594 49 40, 76 694 49 40. Képp ku nga xamante ni rek bëgg naa jokkoo ak waa Xéwal TV, boo wootee ci numéro boobu di nga leen am. Donc Xéwal TV nag, comme ni ma ko waxee rek, mujjee juddu njëkk a baax. Ndaxte lii mu def nii rek wane na ko.
Ndeysaan. Aba, li mu def nii dafa doon lu rëy, c'est super.
Dafa doy waar. Lii nag ku mu doyul rek dara du la doy.
Ndaxte nga ñëw ci benn milieu rek daal di boof. Te lii dañ koo soxla woon. Affaire bi du question que ni maanaam am naa damay wane suma bopp. Déedéet, mais demal ci population bi nga jege leen, jox leen say moyen te Yàlla rek tax. Ndax nit da ngay def te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Xéwal TV mu ngi def te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Xaaru ci ñaar dërëm, xaaru ci ñeenti dërëm. Day def te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax.
Moo tax Yàlla suñu borom moom moo leen di fay.
Dafa am solo. Loolu dafa am solo, macha allah. Donc di fàttali suñu benn waay joo xamante ni dafa baax lool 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 lool, muy Souley mu Sëriñ Fàllu. Donc nit ku nekk nit ku baax koo xamante ni macha allah. Donc daf ñuy woo di ñu encouragé. Waaw, lépp li nga xamante ni bëgg nañ ko rek, donc moom moo ñuy wat yu baax yi, macha allah, di ko jàllale nuyoowam.
Ndeysaan.
Bokk képp ku nga xamante ni rek bëgg na koo jot, day woote ci numéro 77 388 20 20. Donc am na solo loolu. Boo jaaree ba taaxi kaw rek, donc boo bëggee sa bopp jekk rek, jaaral fi nga xamante ni moom mooy Souley. Donc nag di continuer ci li nga xamante ni, parce que man cas social daf ma ñor.
Effectivement.
Dama bëgg doomu aadama yi di dimbalante. Parce que Sénégal, comme ni ma ko waxee woon rek la fois passée, Sénégal ndimbal moo ko yor.
Ouais.
Ndaxte bu fekkoon ñëpp a am, kenn du dimbali kenn.
Déedéet.
Donc ñi nga xamante ne amuñu, parce que Yàlla moo bindee noonu àdduna bi.
Yàlla bindee noonu.
Moo bindee ñii am, ñii ñàkk, ñii am tuuti, ñii am lu bari. Mais yow bu fekkee da nga jël sa xaalis bi, jël ko denc ko ci banque bi, di xuggaliku, da ngay dee bàyyi ko fi.
Effectivement. Amul sax werante.
Bu fekkee da nga jël sa xaalis jël di ko tabaxee ay kër, da ngay dee bàyyi ko fi.
Waaye
Donc ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor valeur yu toll noonu, nañu dimbali doomu aadama yi te Yàlla rek tax. Donc am na si ñenn ñoo xam ne certains ki nga xamante ni moom nga bañ a tudd, dama koy tudd ndax ragal féete day xañe wërsëg, muy Wally Seck.
mais Aba.
Chapeau à toi Wally Seck. Donc ñu bari ñi ngi roy ci yow. Donc yaa ngi jël sénégalais yi di leen niveauté pour que ñoom ñëpp ñu ànd, parce que moom bu demee ba jël volonté rek dugal ci li nga xamante ni moom mooy mbas mi, feebar bi, jël 5 millions dugal ko ci, xaaru ci kenn.
Ndeysaan.
Donc Wally Seck, li ngay def Yàlla rek moom moo lay fay. Mi ngi noonu, da nga ko ragal a tudd, mais man dama koy tudd.
Aba, am na ci sax ñeneen ñoo xam ne si nii amaana ñu ngi def. Te maanaam des fois nit ñi duñu bëgg ku leen di tudd. Ndax lan? Ndaxte jàpp nañ ne amaana tey bu ñu defee dërëm nga tudd ko ngir sa lay doon.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la juste damay revenir en arrière pour dire que ni gis nga social d'abord ci xol lay commencer. Gis nga sa xol bu rafetul mënuloo defal nit ki loo xam ne si nii daf koy yëg.
C'est très important. Non, non.
Sa xol bu rafetul mënuloo yëngu ci social. Sa xol bu rafetul mënuloo defal nit ki dara loo xam ne si nii Yàllaay neen nga ciy wut.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Déedéet. Da ngay def te da ngay def ndax ngi sël. Da ngay woo nit ñi di def ndax ngi sël pour bëgg ñu lay gis. Alors que ni am na ñoo xam ne si nii ñu ngi def te Yàlla rek tax. Mais loolu nag dafa fekk ñoom ñu laabal seen xol. Dafa fekk ñu raxas seen xol ba mu set wecc. Ba nga xam ne si nii képp ku ñu jëflanteel yow da nga koy gis ci ñoom.
Dëgg la.
Te nag du ñu bëgg dara jëm kaw, du ñu bëgg dara ànd ak wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc ñooñu aussi dañ leen di woo. Bëri nañ am pagaay ci dëkk bi, bëri nañ fi lool. Te it bu ñu gisee émission bii nii, ñoom dinañ xam ne ñoom la ñuy waxal. Man de personnellement ñi nga xam ne si nii gis nañ ma, dinañ xam ne ñoom laay waxal.
Dëgg la.
Te incha allahu rabbi dinañ ci def seen dërëm, seen ñaar dërëm, dinañ ci def seen kéemtalaay kàttan.
Dëgg la.
Te it bëri na ci ñoo xam ne si nii ay autorités yoo xam ne si nii amaana tey bëgg nañ œuvrer aussi ci social, mais dañoo xamul naka la ñuy def Aba.
Incha allah. Dëgg la.
Xamuñu aussi fan la ñuy jaar. Ndaxte ñi fi nekk ana ñi nga xam ne si ni maanaam dañuy œuvrer dëgg-dëgg ci social, mais il faut nga daal di gis koo jàppale.
Ngoo jàppale, dëgg la.
Mais Sénégal pour nga gis koo jàppale bëri na fi, mais dañ ko dul wane.
Dañ ko dul wane.
Donc ñun dañuy bàyyi li nga xam ne si ni moom mooy utile, dañ koy bàyyi dem ci agréable. C'est vrai que nee na ñaari mbir yu mën a ànd la, mais dañuy bàyyi li ëpp solo dem ci li nga xam ne si ni amul solo.
C'est très important.
Ay futilité la. Nañu bàyyi caaxaan gi, nañu bàyyi foog yi te jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Ndaxte dëkk bi àdduna laay wax sax, àdduna jeex na ba noppi, dara desatu fi. Donc lépp li nga xam ne si nii doomu aadama bi mën nga ko, lépp li nga xam ne si nii doomu aadama bi maanaam mu ngi koy jéem, na jéem lu ko rawale fa ñu jëm. Te loolu yaa ngi koy amee fii ñu nekk, muy jaamu Yàlla suñu boroom.
Dëgg la.
Li la Yàlla sédd nga sédd ci doomu aadama yi ñi ko yee lool, dafa rek te Yàlla tax, Yàlla suñu boroom moom moo lay fay.
Dëgg la. Moo lay fay, dëgg la.
Donc loolu noonu dafa doon loo xam ne si nii dafa important te il faut que ñu insister waat ci encore une fois. Xéwal TV, man dama leen di remercier sincèrement, ndaxte li ngeen def ni dafa doon loo xam ne si nii c'est super, c'est extra. Te tey mën naa ni képp koo xam ne si nii bëggoon na jàppale nit, bis bu leen seetaanee force dina xam naka Lay def pour jàppale nit ñi, te man maa ngi leen ciy woo à partir d'aujourd'hui.
Mi ngi noonu.
Képp koo xam ne si nii su ma nit nga, maa ngi lay woo ci émission Kawtef bii nii, nga indi ci sa dërëm, sa ñaar dërëm, ba nga xam ne si nii àdduna wër nga këpp dañ koy dégg. Donc encore une fois, Aba, émission bi doon na émission bu touchant.
Dëgg la.
Thème bi doon na thème boo xam ne si nii dafa daw yaram, dafa sensible vraiment. Donc kii di Baye Laye Mbaye, Li ko daal métti na, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom mu teggi ko, te incha Allah am nañ ci yaakaar que ni Voilà, ñi nga xam ne si ni ñu ngi ñuy seetaan te bëgg jàppale nit tey jàppale rek tax leen a jóg, dinañ ci bàyyi seen waar.
Baye Laye Mbaye. Am nañ ci yaakaar. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Incha Allah Rabbi.
Maa lay kontaanee bu baax a baax a baax, Ahmed Seye, di profité nag di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Alpha Sy, borom Lacenda, mi ngi fii côté boulangerie Sëñ Fallou. Donc mi ngi fii ci ginnaaw rek, macha Allah, moom mooy génn ci yu baax yi. Donc képp ku nga xamante ni rek bëgg na koo jot, da nga koy woo ci 77 479 31 67, 77 479 31 67. Donc moom mooy génn ci prêt-à-porter yu baax yii nii.
Très
Macha Allah rabbi. Donc moom dafa doon nit ku baax koo xamante ni macha Allah sama doomu baay la. Ba mu gisee émission bi mu rafetlu ko trop, di kontaan ci waa Xewal TV yëpp. Donc ki nga xamante ni moom mooy Alpha Sy, kontaane na waa Xewal TV yëpp, ndaxte geste bi moo rafet. Donc geste bi képp ku ko gis rek dina ko rafetlu. Donc di nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy groupe Xewal TV yëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku nga xamante ni yaa ngi yëngatu Xewal TV rek, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la woo ci li nga xamante ni moom mooy suñu émission bu mag bii di Kawtef. Donc bu leen fàtte sax suñu numéro service commercial boobu nga xamante ni moom mooy 76 594 49 40, 76 594 49 40. Képp ku nga xamante ni nag bëgg naa dimbali ki nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye, da nga koy woo ci 70 517 32 33, 70 517 32 33. Donc di kontaanee ñëpp, macha Allah. Donc nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu, moom mooy suñu victime boobu di kii nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye. Donc Yàlla na ko suñu borom bi saafara jàngoroom boobu nga xamante ni mi ngi koy ni mu koy dundee métti na trop trop trop. Donc di gërëm nag àdduna wërngal këpp, di leen wax ni leen nag émission baa ngi ci cat li. Donc di doyaluñu nag, doyaluñu, ndaxte social moom boo ko waxee rek yaram yi day daw, ndaxte suñu sañoon ba lu ñëw jógee ci plateau bi rek, li nga xamante ni moom la Baye Laye Mbaye jàngoroom boobu moom nekk ci moom day saafarawu. Donc mi ngi noonu di jaajëfal ñëpp ku luxum, di jiital nag nuyoo bi ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bass Bamba xewal borom kër gi. Donc moom moo créé li nga xamante ni moom mooy Kawtef bi. Donc di ko gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm bu baax ki nga xamante ni moom mooy yàgg bawul dara, sama caméraman bu ñaawul boobu yàgg bawul dara. Waaw, di gërëm bu baax ki nga xamante ni moom mooy Pape Mboup. Waaw, di gërëm équipe technique bi yëpp, macha Allah, seen liggéey rafet na, ñëpp ñu ngi leen di kontaanee. Donc nag di leen jox beneen numéro, beneen cas bu spécial ci Xewal TV ak suñu émission bu mag bi nga xamante ni moom mooy Kawtef. Donc nag mbokk yi, yéen a gisandoo li nga xamante ni moom mooy Kawtef ci cas bi nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye. Di bàyyi sama invité bi rek mu tàggatoo. Donc bu tàggatoo ba pare rek, après ñu tàggatoo, macha Allah. Donc Ahmed, ba bàyyi la nga tàggatoo mbokk téléspectateurs yi.
Ah, jërëjëf, merci beaucoup. Donc ci privilège bi nga xam ne seeni amaana may nga ma ko tey. Donc à travers cette émission qui est Kawtef. Donc nekk émission boo xam ne si nii donc dafay def appel képp koo xam ne si nii autorité nga, képp koo xam ne si nii Sénégal ñu ngi lay déglu, képp koo xam ne si nii amaana am nga baat ci biir dëkk, nga ñëw jàppale kii di Pape Laye Mbaye te Yàlla rek tax. Defkat yi nag ñu ngi fi, baaxkat yaa ngi fi, te incha Allahu rabbi gëm nañ ne dinañ def li nga xam ne si ni loolu lañ daan def. Donc encore une fois, jàppale leen nit ñi te Yàlla tax, ndax am nañu ko soxla, am nañu soxla ndimbal, am nañu soxla ndimbal. Donc encore une fois, Aba, ma lay remercier, donc di remercier toute l'équipe de Xéewal TV et aussi voilà, donc nos chers caméraman, donc ñaari jigéen yu rafet car macha Allah yi, donc ak suñu réalisateur et tout. Donc di siyaara képp koo xam ne si ni yaa ñuy seetaan à travers donc voilà cette chaîne qui est Xéewal TV. Donc di siyaara aussi suma quartier, suma koñ, suma waa kër, suma maman, donc maman Ndeye Aïssa Sow. Donc maa ngi koy siyaar ndaxte man dama ko bëgg, dama bëgg suma yaay.
Dëgg la.
Moo tax lépp lu may def rek dama ciy dem ndeysaan ak maanaam xel mu daal. Lépp lu may dem dama ciy dem ak tranquillité, ndax damay xam ne kat man mi maanaam ñaanu waajur boo ko amee jarul nga tiit dara. Donc maa ngi koy siyaar, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu bàyyi ko fi. Di siyaar comme ni nga ko waxee Souley Mbaye, suma cousin la, Te moom aussi baaxkat la, te gëm naa ne incha Allahu rabbi donc voilà dinañ ko ci gis.
Souley Mbaye. Dëgg la.
Di Siyaar képp koo xam ne si rek yaa ngi may seetaan, suma grande sœur yi muy Aïda, donc Binta, Youssou, tout le monde. Et di siyaar képp koo xam ne si ni voilà suma wëllëre nga, donc de près et de loin. Di siyaar aussi Assou Camara. Donc moom moo ma jox donc yére bu rafet bi. Moom voilà, lii moom il faut nga sol ko.
Mi ngi noonu.
Donc maa ngi koy siyaar depuis taaxi kaw et tout. Donc Aba, ñu ngi kontaan.
Waaw, mi ngi noonu. May profité bu baax a baax di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, sama yaay bi nga xamante ni moom dafa takk ndigam rek ni ma man maay sa ménagère. Waaw, lépp loo def, foot boo def, fii la may fekk, dinaa ko gis. Te boo ñëwee, incha Allah rabbi, daf maa wutal benn yat. Yat boo xamante ni su ma ñëwee, su ma defee foot rek damay dóor. Xam naa ni moom su ma ñëwee di nga ma dóor ba ma sonn. Yaay booy, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax, di gërëm sama famille yëpp yëpp, di gërëm waa Siyeen, di gërëm waa Ngëyeen, di gërëm waa Taaxi Kaw yëpp yëpp yëpp, parce que boo génnee ci télé bi, dañ lay ñaanal. Boo rombee taaxi kaw rek, ñëppay jóg di la ñaanal bu baax a baax a baax. Ñaan yi ñu ngi koy gis bu baax, waa taaxi kaw, rawatina waa Njaañ. Waa Njaañ tamit dañoo am solo ci li nga xamante ni moom laay liggéey, rawatina waa Siyeen. Waa Siyeen moom bàyyiwuma kenn, xale, mag, ndaw, ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. Waa Ngëyeen maa ngi leen di gërëm di leen sant. Waa Njaayeen maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di jiital nuyoo bi ci ki nga xamante ni moom mooy Vieux Diallo. Vieux Diallo maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokki àdduna wërngal këpp nag laa wax, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen wax ni leen nag ngeen bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy émission Kawtef. Ñu ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, ba beneen numéro incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.